Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, diine ji mu yore di diine l'islam, moom mooy solution wu àddina. Diine l'islam mooy solution wu àddina, moo tax mu nekk lu universel. Diine bi amul xeet, diine bi amul melo, diine bi amul sant, amul dëkk, dëkkul fenn, santul nenn, melul nen. Fu waay dëkk mën nga cee bokk. Ay kàddu moo la ciy boole ak i jëf ak pas-pas. Kenn ëppaleetu la ci ak dëkk boo mën a bokk ak sant boo mën a yor. Donte yonent bi nit ku weex la, waaye diine bi tënkuwul ci weexaay boobu. Donte yonent bi Makka la dëkk, diine ci tënkuwul ci dëkk boobu. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko yónni mu tas ko ci àddina bi yépp. Nee na dafa wane ne l'islam sunu borom daf ko wàcce te setteewu ci benn xeet. Ku duggul rek yaa génne sa bopp, waaye Yàlla moom génnewul benn xeet, génnewul benn jamono. Wa laqad takarrara kalimat al alamina fi alquran akthara min 70 marra. Nee na boo yër téere bi da nga fekk lu ëpp 70 fois sunu borom di répété baatu alamina, alamina, alamina. Mooy dafa général, diine bi dafa nekk lu universel, diine bi dafa nekk pour àddina yépp. Nee na baat boobu li ko Yàlla répété ci alquran ëpp na sax 70 yoon, naan leen ci mbindeefu Yàlla yépp la diine ci jëm, ci mbindeefu Yàlla yépp la diine ci jëm. Nee na message boobu boo ko déggee ci alquran, lim lay wat mooy ndeke l'islam ñëwul pour benn boor ak benn xeet ak benn côté, déedéet, mais dafa ñëw pour indi solution ci mboolem luy jafe-jafe lépp lu Yàlla sàkk. Moo tax sunu borom subhanahu wa taala wax yonent Yàlla Muhammad ne ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yónni wuma la lu dul da nga nekk jëmmi yërmande ñeel mbindeef yépp, alam bi yépp, univers bi yépp ci laa la yónni. Nga nekk jëmmi yërmande ci bàyyima yi, nekk jëmmi yërmande ci nit ñi, nekk ko ci jinne yi, nekk ko ci garab yi, nekk ko ci lépp. Waaye daal nañu xam ne l'islam dafa ñëw pour gindi lépp luy jafe-jafe bu nekk ci jëmmu doomu aadama wala ci àddina. Kon dikkug yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam mooy sauvetage su àddina. Wa xiina nanzuru ila jamaati al islamiyya al ula ala ahdi rasul sallallahu alayhi wa sallam najiduha qad dammat ila janibi al Arabi afradan min ajnasin mukhtalifa, fa kana hunaka Salman al Farisi alladi kana mustasharan linnabi sallallahu alayhi wa sallam fi ghazwati Khandaq, wa fihi yaqul ar-rasul sallallahu alayhi wa sallam Salmanu minna ahl al bayt. Nee na sooy xool l'islam ci jamonoom yu njëkk, nee na da ngay gis ci jamono yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam, da ngay fekk diine l'islam nekkoon diine joo xam ne doo fa fekk benn xeet, arab yi kese kese, déedéet. Mu ne boo daan ñëw da nga fa fekk naam ay arab, mais da nga fa fekk ñoo xam ne du ñu arab, ñi ay perse lañ, ñi ay romain lañ, ñeneen ñoo xam ne ay africain lañ, am ñoo xam ne européen lañ. Nee na ñooñu ñëpp nag kenn ku ci ne da nga ñëw rek indaale sa pas-pas ñëw bokk, te kenn ëppalewul sa moroom ci biir diine ji. Nee na loolu lim lay tegtal mooy dalay won ne ndeke diine ji pour ñëpp la. Nee na maa ngi ciy cité ku mel ni Salman. Salman moom perse la, Faris la dëkk, mais terewul bi mu ñëwee tuub ba dugg ci diine, xoolatuñu est-ce que kii am na cosaanu arab wala déet. Du arab, moom perse la, waaye terewul bi mu ñëwee fi ñëpp am accès ci diine ji, loolu la am accès. Xatta yonent Yàlla Muhammad xareem bu metti boobu ñuy tuddee xare Xandaq, ka ko joxoon solution bi tax l'islam génn ci keroog Salman Faris mii la. Loolu buñ ci wóoloo woon rek xalaatu arab, keroog la ñuy jeexal lépp luy jullit ci kaw suuf. Boobu li mu jullit yi néew na lool. Yéefar yi ñëw wër leen ndomba, li ñu tuddee wër ndomba, ñëw collecté dëkk bi yépp, taxawal nañ leen fa ay bés ñuy xalaat ban solution la ñuy def, parce que mbooloo mi ni mu toll ak arme yi nu yor, jullit yi amuñu ko. Te guerre nag ku la ëpp stratégie rek moo lay gañe. Ñuy xalaat nag yan pexe la ñuy def ba génn ci. Keroog Salman mii moo ne yonent, ñun de amoon na pexe yu nu daan def ñun ci sunu aada, mooy bu ñu noon bi wëree dañuy gas pax, dañuy gas pax yu yaatu, fas du jéggi pax, gileem du jéggi pax, te ñoom du ñu ñëw benn par benn. Nee na noonu la ñu def, Ñuy waajal seen bopp di gas ba gas li war dëkk bi yépp, pax mu yaatu boo xam ni bu ko fas bëggoon a tëb du ko mën a tëb, ñu bàyyi fa pax ma. Ku war sa fas boo dawalee bu ci pax mi waññee ko waat. Ñuy xaar nag léegi pour jullit yi di génn benn par benn. Ñoom mënatuñoo dugg, dëgg la, mais jullit yi mënuñoo génn. Fa la ñu toog luy jege semaine, ñu door a wàññeeku ñibbi ak seeni gileem ak seeni fas ak armée yi nu àndaale woon ba rëcc. Keroog ci xalaatu Salmaan ci la ñu jëfandikoo ci diine ba l'islam génn ci problème yooyu mu nekkoon. Te Salmaan moomu du arab, ma nga jógee Faris ñëw dugg ci diine ji, yonent xajal ko ci boppam ba mu mën a defal diine l'islam diine ju toll nii. Nee na moo tax yonent daan wax ni mooy meññet mi njëkk a ñoree ci Faris wàcc ci biir l'islam ba mën ci jëriñu jëriñe ci, mooy Salmaan mii tey. Daan na wax ne Salmaanu minna ahlal bayt, Salmaan ci ñun ahlu bayti la bokk. Mu am accès ci diine ji ba yonent bi di ko adressé ne Salmaan sax léegi ci ahlu bayti rasul la bokk. Loolu nag am na déggin yu yaatu, waaye loolu li muy wane rek li ñu waxoon sànq ne l'islam bi c'est universel, dëkkul fenn. Wa kaana hunaka bilalul habashi alladi kaana almuaddinu al awal fi l islam wa kaana xaasinan li bayti l maal. Nee na bokkaan na ci itam wàccal Afrique, comme yaa ngi jógee ci Persia, boo ñëwee Afrique am na fi nit ku ñuul ku ñuy tuddee Bilal. Nee na Bilal fa la dem nekk fa jaam, mais Bilal bi mu tuubee la doog a nekk gor, te laata muy dugg ci l'islam ab jaam la ñu ko def, di ko liggéeyloo, di ko toroxal, di ko sonal parce que der bu ñuul la yor. Mu ñëw tuub dugg ci diine ji, toroxal bi gën a métti, yonent ne Babacar jënd ko. Booba Babacar am na alal, Babacar jënd ko goreel. Ñu ne ko da nga weddi waat Yàlla, mu lànk, ñu bëgg koo rey. Sidna Ababacar jënd ko, Bilal nekk combattant comme ñëpp. Nee na mooy ki njëkk a noddal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba léegi sax koo gis muy nodd ci jàkk rek ñu ne ko Bilal, te Bilal tur la, du fonction. Kiy nodd tuddul Bilal, mais léegi Bilal dafa dem ba nekk fonction, booy nodd rek ñu tuddee la ko, fekk Bilal ab tur dong la woon. Mais loolu barkeel turam rek la, lu baax la. Ki njëkk a gént nodd ci l'islam Abdallah la tudd, moo gént ñu dégtal ko nodd ba mu jeex. Benn saxaaba moo tëdd gént ñu dégtal ko ni ñuy wootee julli ci l'islam, ndax boobu dañu daan fëgg rek di tëgg, bu nit ñi déggee tëgg ñëpp daw ñëw. Mu tëdd gént gis benn waay bu yore benn mbiib, mu ñaan ko ne ko ndax dooma ko may? Mu ne ko loo koy doyee? Mu ne ko ñun dañuy faral di woote mbooloo bu ñu bëggee julli, dañuy soxla yu mel nii nga xam ne boo yuuxoo ñu dégg la. Mu ne ko yéen du nii ngeen di wootee julli. Daal di ko dégtal baat yi ne ko yéen lii ngeen di wootee. Mu yeewu ñëw nettalil ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent déglu ko mu wax ko ba pare, mu ne ko rafet na, rafet na, jekk na, baax na. Jàngal ko Bilaal mu mën ko, parce que moo la gën a jekku noddu gi. Bilaal amoon na kàddu te dafa dëggu nag. Bilaal daraay caaxaan la amul woon, du baat bi dafa gën a neex, mais dafa dëggu woon ci li mu doon wax, te li mu doon wax dafa xumb, maanaam moom waxam dafa am xaal. Yonent na ko dama lay ñaan nga jox ko Bilaal, nga jàngal ko ko mu mokkal ko di nodd. Waa ji tamit ñaan ko muy liqaam, mu ne ko kon bismillah. Su Bilaal noddee mu liqaamal ko. Noonu la ko séddalee. Bilaal mii moo mujj njëkk a nekk noddukatu yonent sallallahu alayhi wasallam. Yemu ca sax, dem na ba alalu yonent bi, dépense su këram, lépp luy fare ci këram Bilaal moo ko yor. Loo soxla ci kër gi Bilaal ngay waxal, luy dugg ci kër gi Bilaal ngay waxal, luy génn Bilaal ngay waxal, dépense su kër gi Bilaal moo ko yor. Te Bilaal du arab, du Quraysh, du mbokka, Afrique la jógee di nit ku ñuul. Loolu lim lay tegtal mooy ndekente l'islam mooy solution wu jamono boddi konti ci wàllu xeet. Wa kaana hunaaka ba tey Suhaybu Ruum. Nee ne Bilaal mooy meññetu Afrique mi njëkk a daanu si ci l'islam, jógee ca Xabash, ñu ne mooy Éthiopie tey. Am na keneen ku ñuy wax tamit Suhaybu Ruum yi, moom ab romain la. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ci moom lu nekk, moom it Suhaybu Ruum yi awalu simaari Ruum. Suhaybu mooy meññeen mi njëkk a ñoree Ruum, daanu ci l'islam di jëriñu di jëriñe. Boo ko toppoon du jeex, ku ne ci ñoom ñuy lim sa dëkk ba nga jógee, te boo ñëwee du am xajja seen ci kanamu yonent bi. Du xool naan kii Quraysh la bokk moo ma gën a jege, kii arab la moo ma gën a jege, kii moo gën a neex baat, kii moo gën a neex maxaarijul xuruuf, parce que loolu lañ daan reetaanee Bilal, mooy noddam gi na la ko Yàlla nëbbu, day xëcc rek, xameewul ashhadu ak asadu. Asadu la daan wax mu leer nañ, pour mu def ash prononcé ko dafa nekkoon jafe-jafe bu rëy ci moom, ñu di ko reetaanee nag. Xam nga nit lu mu bëgg a def te du cëram, ñu cërale ko keneen, su ko ko dàqee da koy saboté. Ci la yonent ñëw nag, def intervention nag, ne leen bàyyi leen ki ngeen di ree. Ci si siinu bilalin inda Allahi chiinun. Bilal day Chine la waroon a wax naan siin, ngeen di ko ree, mais ci Yàlla Chine la ñu bind. Waaw, Bilal ca Yàlla Siinam Chine la. Léegi nag yéen seen siin te Yàlla lu mu foofu la problème bi nekk. Yéen seen siin accepté guñ ko ci Yàlla, te Bilal moom accepté nañ ko, ngeen war a def yitte ñu nangu leen, ngeen di ko ree. Ñu bàyyi ko. Kon wane na ne diine l'islam du diine bodde kan ci wàllu xeet. Moo lay wane ne mooy solution wu jamono, diinul aalami la. Nee na l'islam itam musul nangu occupé benn dëkk daal di ne fii ay jullit rek ñoo fi dëkk, ku dul jullit tey nga dee. Loolu mësul am. Xatta Madinatul Munawwara ba li yonent bi génn àddina, ay juif ña nga fa, ay chrétien ña nga fa, xeet bu nekk nga fa. Am ñoo xam ne sax gëmuñu dara te da leen faa bàyyi ñu ne fa. Te boobu jamono nag wax dëgg Yàlla kilifteefu Makka ak Medina ak ardu Hijaz yépp ci loxoom la nekk. Ñu koy attewoo ci lislaam, muy joxe ndigal, ñuy def di dindi, waaye kenn ñemewul laal koo bokkul ak diine, kenn sañ. Ña ngaa seeni église, bu jaamu jotee ñu jaamu, fii ñi ngi am jàmm, ñi ngi am jàmm ak ñoom, kenn mësu leen laal. Problème mu l'islam yépp mooy bi l'islam amagul doole ñu ne leen du fi am, ñuy xeex ba mu nekk. Mais ñoom bi ñu demee ba placé wu, dañ leen a bàyyi ñu dund li ñu dund, ne bu kenn forcé nit ci diine, parce que nit boo ko forcé mu ñëw ci diine, am nga jëmm ji mais amoo xol bi, su boobaa nafiq ngay am. Moo tax l'islam xamul loolu, xamul boddekan ci wàllu xeet, ba pare jox leen considération bu mat sëkk, tuddee leen ay ahlu kitaab. Ahlu kitaab, gis nga am ñeneen ñoo xam ne ahlu dimma la ñu leen tuddee, amuñu téere sax bu ñuy référé wu bu dëgër xanaa ci seeni bakkan, waaye nag amuñu benn problème ak benn jullit. Bàyyi nañ jullit yi ñuy dund seen diine, jotee wuñu ak ñoom dara. Ñu signé pacte boobu, bu kenn tooñ sa morom, bu kenn yàqal sa morom, na ku nekk dund sa jàmm. Ñu signé loolu, ñëpp nekk ci jàmm, mu tuddee leen ahlu zimma, maanaam ñii dañu amanteeg ñoom kóllëre, mooy bu leen leen lor, bu ñu leen lor, bu leen leen tooñ, bu leen leen tooñ. Kon l'islam diine jooju la. Looloo tax mu nekk solution wu àddina boo xam ne ay boddi konti ci wàllu xeet dafa am, ak boddi konti ci wàllu réew, ak boddi konti ci wàllu der. Nee na l'islam xamul loolu. Nee na ñu ngi jeexalee Jaafaru Sadiq liy dëggal loolu. Keroog bi ñu nekkee Makka ñu sonal leen fa lool, ba yeneen ci jox leen digal ne leen léegi mën ngeen a génn Makka, parce que xam naa ne ñoom bugguñu ngeen di fi dund te mënu leen fii dund, génn leen ngeen seeti fu ngeen dem làqatu fa. Parce que yeneen si amoon na kaaraange moom, benn lu coow li di bëri yëpp mënuluñ ko dara, wax dëgg Yàlla amul pexe buñ ko lalalul, mais wallahu yaasimuka minan naas, moom dafa am kaaraange, Yàlla moo koy aar parce que moom la jox message bi. Waaye saxaaba yi amuñu garantie boobu. Mu ne leen ku mën rawale sa bakkan nga def ko. Daal di leen nag dégg naa ca Xabash am na buur bu fa nekk, nee nañ ma ku maandu la, nee nañ kooku du tooñ te du nangu ko tooñ nit ci keppaaram, te bokk na ci tooñ nga ne diw lii nga gëm doo ko fi dunde. Mu ne moom dégg naa du def noonu, bu ngeen mënee dem leen foofu ngeen làqu ju foofu. Gaa yi dem fa, Najaasi moo fa nekkoon. Bi ñu fa demee ñu làqu fa, mu nangu leen, dalal leen, yaatal leen, bale ñuy dund seen diine. Naka la waa Màkk dégg ne jullit yaa nga Afrique, ña nga ca Najaasi, wax dëgg Yàlla ñu ngi jaamu Yàlla di jàng alquran, am nañu jàmm, amuñ fa problème. Ñu jógaat ne loolu moom mënul nekk, dem ci Najaasi ne ko ñii nga fat ñi baaxul, ay yàqkat lañu, ay saagakat lañu, tas nañu Màkk, dañuy tas sa réew mi, booy boo nga génne leen, yóbbaale koppar gu takku lool nag, ak luñ ci am ci or ak jamaak lu ne ñu yóbbul ko, neexalee ko ko pare door koo wax baat yi ni ko ñii delloo leen fii ñoo ñu tas réew mi ni ñu tasee suñu réew mi, nañ génn. Mais Najaasi ku mët la, dafa ne waaw baax na, dégg naa ko, may leen ma ma waxtaan ak ñoom. Woo leen ba nu ñëw, mu ne leen waaw yéen lan moo xew seen dëkk, lu ngeen fa def ba seen dëkk ba xaaj ñaar, ba nit ñi ragal leen, ba nee nañu sax yéen su ma leen moytuwul na ngeen yàqee Màkk di ngeen ko yàq réew mii nu nekk. Lan mooy seen problème foofu, nan la mbir mi demee? Comme mbooloo lañu, ñu délégué Jaafar ne ko Jaafar waxal ci sunu tur. Jaafar tontu keroog discours bii la jàng, moo am solo lool. Jaafar ne ko ayyuhal malik, kunna qawman ahlal jahiliya na'budu al asnaam wa na'kulu al maytat wa na'ti al fawahish wa naqta'u al arham wa nasi'u al jiwar wa ya'kulu al qawiyyu minna ad-da'if, fa kunna ala dhalik hatta ba'atha Allahu ilayna rasulan minna na'rifu nasabahu wa sidqahu wa amanatahu wa afafahu, fa da'ana ila Allahi linuwahhidahu wa na'budahu wa naxlawu ma kunna na'budu nahnu wa abaa'una min dunihi min alxijarati wal awthan, wa amarana bi sidqi alxadisi wa adaa'i alamanati wa sillati rahim. Jaafar ne ko ñun daal yow buur dañu nekkoon ci ay nitu ceddo, maanaam ay nitu jaay yu réer. Nee na bi ñu nekkee ay ceddo nag dañu daan jaamu xërëm, Dañu daan lekk métt, dañu daan njaaloo, dañu daan dagg mbokk, dañu daan ñaawal ak suñu dëkkandoo, dañu daan def ñun ku mën sa moroom duma, loo ëppale sa moroom da nga ko koy wan. Nee na ko ci lii la ñu nekkoon ñun, mosuñ cee jóg ba Yàlla yebalal ñu benn ndaw koo xam ne ci ñun la bokk, parce que ci dëkk ba la dëkk, ñu xam ko, mu juddoo suñu biir, yaroo. Waaye kooku bi mu ñëwee day mu digal nu nuy jaamu Yàlla. Nee na bu nu jaamu xërëm, nañu bàyyi xërëm te wéetal Yàlla. Nañu bàyyi lépp lu nga xam ne dafay yàq jëmmu doomu aadama, di yàq xelam. Digal nu nañu na ngeen dëggu, bu leen fen, man ko ànd ak man du fen. Digal ñu dee leen matal kóllëre, bu leen wor. Digal ñu ne ñu dee leen jokk mbokk, dee leen rafetal ci dëkkandoo, dee leen moytu bàkkaar, dee leen moytu lekk alalu jirim, dee leen moytu xas gor, dee leen moytu njaaloo. Nee na digal ñu lépp lu yell ci lislaam, dee leen julli, dee leen woor, dee leen mbaax. Ñun tamit ñu gis ne lii mënu wax sunu njariñ la, mu convaincre ñu, ñu dem ànd ak moom. Ñu dem ànd ak moom, bàyyi xërëm yenu nekkoon, rayatuñu nit, njaalootuñu, fenatuñu, daggatuñu mbokk. Loolu la ñu bàyyi. Suñuy mbokk na foog nu dellu si waat ci ñoom, te ñoom jikko yenu yor ñun naw nu ko. Li nu kii wax loolu la ñu gën a yëg suñu bopp. Ñu ne ñu kon dootu leen fi dëkk. Lii mooy suñu problème. Najaasi na wallahi bi ma la dégloo ngay wax lii nga doon wax ak li ñu yonti Yàlla Isa jàngal, ñoo bokk benn mees bu ñu wàccee, ñoo bokk benn réseau bu ñu génne, ñoo bokk benn lampe buy tàkk. Li may yëg ci wax jooja laay yëg ci wax ci, maanaa bi mu ñu daan wax moom laay yëg ci wax ci. Yéen de xaw ma ku leen di fitnaal, mais man duma ci bokk. Mucc ngeen bis ni tey. Fii dara luy lor du leen fi tiim, parce que man duma farak tooñkat, te yéen gisuma dara lu ngeen def luy ndoog tooñ. Déglu naa li ngeen wax, déglu naa li ngeen wax, waaye gisuma lenn tooñaa ngi seen biir. Wax nañ ma sax da ngeen di saaga Mariama, da ngeen di xas yonent Yàlla Isa. Ñu ne ko loolu amul, jàngal ko suuratu Mariam li Yàlla wax ci moom. Keroog la ay rongañam tuuru nag, mu ne musul gis lu mel nii. Moo tax moom Yàlla daf ko xéewale, daa mujj sax tuub faf. Bu mu génnee mu woo màkk ñu ñëw, mu ne leen dem leen ñibbi, yóbbaale leen lépp lu ngeen fi indaale woon ci alal. Ñii defuñu dara, man ku ma munul defal mooy tooñkat, waaye ñii ñu baax lañu, ñu sell lañu. Seen alal ji ngay indi woon nag pour jënd ma ci ndax ma toroxal leen, yóbbu leen yépp. Su ngeen dellu woon ba màkk ngeen soppi seen montagne yépp ay wurus ak or, ñëw andil ma ko, doy na ma fat gor yi moo ma ko gënal. Noonu la ñu ñibbiwaatee ak gàcce bu rëy. Yàlla xéewale ko moom it mu mujj dugg ci lislaam. Ñooñu fa la ñu nekk, fa la ñu nekk ba jamono ñu xaw a féex tuuti, ñu dellu si waat Màkka, ñu gën leen a toroxalaat, ñu delluwaat. Fa lañ toog ba li yonent gàddaay, ñu dem jaaree noonu gàddaay dem fekk ko Madina, mais mujj ñu woon dellu si waat Màkka. Kon loolu li mu lay jàngal rek mooy lislaam diine ju yaatal la, diine joo xam ne bu ñu ko toppoon sa dëgg-dëgg nit ñëpp ay baax, société bi yëpp ay baax, yàq du am, lor du am, xasante du am, ñaawalante du am, waaye bot di konte tamit du am. Yal nañu Yàlla xéewale ñu xam loolu. Ñi ngi bëgg bu baax ci xéewal diinu Yàlla yoon nga xam ne mooy solution wu àddina di yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.